Mun ya nga àgg ca aaya ba àgg ca baat ya, di nga xam ni Alquran duy caaxaan, mu ngi bàyyi ko fi borom bi tabaraka wa taala. Gis nga borom bi ni mu toll, borom bi ni mu toll, noonu la kàddoom toll, te Alquran kàddu borom bi la tabaraka wa taala. Moo tax mokkal ko nekkul ay caaxaan. Xale yi daj nañu lu nekk, ñu ngi leen di sargal, di sargal seeni waajur, rawatina ci année bu jafeñ bi boo xam ni waajur bi lim la daan indil par weer sax nga di ko dimbandikoo, loolee léegi dakkal nañ ko, sërite yooya dakkal nañ ko. Kon loola metti na lool. Ñu ngi leen di sargal bu baax a baax, di ñaan Yàlla tabaraka wa taala Alquran jooju mu sax ci seen dënn, di ñaan borom bi tabaraka wa taala Alquran jooju ñu dégg ko, waaye Alquran jooju ñu jëfe ko. Waaye bañ leen di sargal, du ñu fàttee sargalaale ñi nga xamee ni ñoo leen yoroon ci jàngu yi, muy sëriñ daara yi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ndax Olof nee na bala nga ni naam nekk fa. Kon incha Allah ñii ñooy ñi mokkal ren, man ngeen a àggaat suuf. Ñaareel ci li nga xam ni daara ji meññ na ko ci ay résultat mooy am na 91, 91 yoo xam ni wàcc nañu waaye mokkalaguñu.